Voilà, afrobeat bi nag, ah, lu tax ma ñëw ko mooy dama ko musique moom mos a bëgg la, dama mos a bëgg afrobeat. Donc boo leen gisee ñu si bëri, artistes yu bëri ku si génnee afrobeat, bokk naa ci man ñi nga xam ne ñoo koy challenge, ñoo ci njëkk a dama ci gis sama bopp en fait, parce que daf musique bi daf ma neex en fait. Loolu moo tax bari na artistes yoo xam ne mën naa si citer kenn koo xam ne mënuma bu dinaa tudd turam, muy Viviane bi. Woyam yi nga xam ne ñoo gën a nekk afrobeat, man moom laa ëpp lu may fawee. Donc damay bëgg woy yooyu. Donc ay nit yu bëri et tout, ma am nag Yàlla boole ma ak Polyman, mu nekk nit ku baax, parce que on ne dit pas Polyman te doo wax Rock Teams, parce que Rock Teams moo def son bi, muy Polyman ci boppam mu proposé benn beat boo xam ne dafa neex, après ma jël ko.
Ok Pendo, pourquoi le choix de Wóoratul? Parce que gis nañu àdduna bi léegi dafa jaxasoo. Est-ce que du loolu la inspiré nga génnee Wóoratul? Parce que gis nañu nit ñi dañuy partager ay audio jàmbur. Nit ñi dañuy vilipender ay nit. Nit ñi sax dañuy dem ba sax sa ki nga xam ne bokk nga ak moom ndey ak baay sax mun na toog sa ginnaaw di la yàq. Ndax loolu la inspiré nga génne son Wóoratul?
Waaw, son bi loolu bokk na ci li tax ma génnee ko. Non seulement bokk na ci li tax ma génnee ko, beneen bi bokk na ci li tax damaa dund ay peut-être yu metti yu bari. Li ma woy man, je me suis dit que loolu laa dama ko dund ak ñeneen ak ñeneen, am na ñeneen ak ñeneen ñu ko dund. Donc loolu bokk na ci li tax ma ne wóoratul, parce que audio yi dañ koy transféré, dañuy transféré ay wax yi metti na, li bari metti na, tubaarkalla, wor yi am na. Da ngay bokk ak nit mu wor la, nga xaritoog moom mu wor la, nga ànd ak moom mu wor la. Donc y a trop de trahison, voilà. Looloo tax ma ne àdduna bi wóoratul actuellement, parce que fenn wóoratul, foo yaakaar ne foofu la, du woon du foofu vraiment.
Boo ñu doon nettali benn anecdote boo dund, lan lay doon ci li nga xam ne ba léegi boo toogee di ko xalaat dina la métti lool?
Non, loolu bëri na, loolu moom vraiment bëri na. Am naa ko ci xarit, am naa ko ci sëy, am naa ko ci yëpp, am naa ko ci yëpp daal. Am naa, waaw, vraiment am naa trahison yi, jam-jam yi bari na. Donc loolu moo tax des fois da ngay gis sax nit ki mu toog, du génn dem fenn, mu toog ci toogam, parce que boobu poignardé nañ ko. Bari na yu bari yoo xam ne da koy da nga ko nit ki da koy dund. Donc bi paa damay wax ne dama woyal àdduna bi yëpp, mais man aussi woyal naa sama bopp pour ma libérer wu.
Ba ngay
Single bi.
Ah.
Nga ay tournée wala pour promotion single bi, lan nga décidé def?
Waaw, maa ngi koy ci ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla ci barki sama sëriñ, di ko ñaan Yàlla ci barki sama ñaanu wayjur, ah, ci barki samay mbokk, ci barki àdduna. Bu génnee lu ko nit ñi jëlee rek, ma xam ne nii lañ ko jëlee, du loolu. Donc loolu àdduna bi foofu lañ toll en fait. Damay ñaan Yàlla rek lépp bokk ci, waaw.
Benn tournée nationale, internationale.
Waaw, si, loolu bëgg naa ko te incha Allah dinañ def ci loolu ak équipe bi ma àndal ñu di ci liggéey et tout. Loolu mooy suñu objectif, c'était ça.
Ba ngay def single bi, gis nañu àll bi nga àndal, parce que ton bi ngay woyee xaw na dur loolu. Dafa mel ni am na loo ressentir ci biir son bi ba mu jaral la nga génne.
Voilà, man nag noonu laa mel. Man je me suis dit que sama son yi ma génnee yëpp, son yi ma def yëpp, benn bu nekk mën naa la wax jour boobu lan moo mën a xari woon, parce que damay faral di def nii comme ni nit di waxee moom, bu ku nekk ci douche day am inspiration. Man su ma meree laay am inspiration, wala su ma amee trahison. Man bu ma am trahison, juste automatiquement studio laay bëgg a dem. Man su ma amee lu ma naqari dëggantaan, ma mer ko bu mu leer man, loo xam ne nekkul nag ay naqari tuuti yi, ah, naqar bu fort fort boo xam ne mun na tëjuloo nit di jooy wala mun na la xaruloo sax en fait laay wax. Man je préfère dem ko studio, te su ma demee studio, su may woy, damay woy selon que li ma yëg, àll boobu laay demee. Loolu moo tax.
Surmonter épreuve yombul. Tey jii ban leçon nga mën a jox jeunesse bi? Parce que fi nga jaar ba réussir que am na ñu fa jaar craqué. Loolu yan leçon nga leen di jox pour remonter leen moral?
Waaw, loolu ku nekk da ngay xool li nga gën a bëgg rek nga dem ci. Xam nga àdduna bi dañoo toll foo xam ne woykat yi woy nañ, parce que ñun li ñuy woy yëpp dañ koy lu ñu woyaat la rek, mais suñu papa yi woy nañ ko ba pare, yaa ngi comprendre, woy nañ lépp ba pare. Donc jeunesse yi dañuy wax nit loo am lu la naqari si àdduna, amal loo ko remplacer, loolu kese la. Parce que bu fekkee da nga nar a topp àdduna bi nii, donc da ngay dee te doo ko fekkee vraiment. Loolu laa gis.
Ci biir waay bi dégg naa benn mot boo utilisé, mooy li nëbbatu woon feeñ na. Yan lan moo waral kàddu boobu?
Non, dama ne àddina wóoratul wala jamono neexatul, comprendre nga? Waxuma lu nëbbatu woon feeñ na, parce que dama ne àddina wóoratul wala jamono neexatul, comprendre nga? Ko wóolu wóolu na keneen, loo ko wax mu wax ko keneen, parce que temps bi foofu la toll. Am mbokk sax neexatul, ndax da ngay baax ñu yàq la.
Boo dee néew di doole mbaa ngay néew di doole, foo mën a jaar ñu jaay la doole. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li daaw. Xoolal, famille yu bari tas nañu, mag ak rakk tas nañu, jëkkër ak jabar tas nañu. Doo xam sax après à la limite lan la, doo xam lan la. Des fois da ngay dem ba da ngay foogoon sax dañ la liggéey, fekk doo xam daal ay waaw, doo xam, kenn xamul. Donc dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko rek, mu sàmm ñu te suturaal ñu. Loolu kese la. Mais woy bi, je sais que lépp lépp li ma ci am man, su ko ci nit ñi amee, man xam naa ne dinañ ko yëg.
Ok, single bi fan lañ ko mën a découvrir pour ñi nga xam ne ñooy say fans ak ñi nga xam ne say soppe lañ, ñu lay bàyyi xel?
Directement YouTube, boo tapé Pendo Guissé, Penda Guissé, boo ci tapé rek da nga koy gis ci YouTube. Donc mu nekk nag lu ma album bu man marqué nag bii nii vraiment.
Sa naataango wax na ko léegi, soxna si, sa naataango wax na ko léegi, muy mais bu naa nga rebondir si un peu. Muy leçon morale bu single bi war a joxe. Maanaam je ne dis même pas vers la jeunesse, mais quand même vers tout Sénégalais de façon entière. Waaw, leçon morale bu single bi war a joxe envers tout Sénégalais de façon entière.
Voilà, mooy kenn ku nekk gis ci sa bopp, mun muy yëg-yëg, parce que lépp loo gis ci àdduna yëg-yëg la. Nit ku nekk li mu yëg moom ba def ko. Donc yow boo toogee ku ko déglu, boo duggee ci YouTube bi, boo dégloo son bi, après yow di nga xam ni kat kii li muy woy dal na ma, wala kii man lay waxal. Donc loolu c'était juste que loolu laa ci bëggoon en fait, parce que man tamit bi ma koy xalaat, c'était ça, parce que boobu sonn naa, xaw ma fu ma jëm, ma dem studio wéeru. Donc lépp lu ma ñëwal foofu la ma ñëwalee, parce que man noonu lay def. Su ma mel lu ma naqari, damay dem studio dem toog. Su ma toogee lu musique bit bu ñu mën a tëgg ci àdduna, dama koy way ak lu mën a nekk nag. Fi ma toog laay toog, musuma répété, munuma ko.
Bon, selon yow, est-ce que ci single bi du nekk maanaam une question boo xam ne wala une solution boo xam ne maanaam dina jox ñi ngay déglu une résilience wala humilité boo xam ne dina permettre maanaam ñu gën a am assise au niveau social?
C'est vrai, loolu dafay nit ku nekk soo ko dégloo rek, kenn ku nekk li sa wàll da nga koy jël, parce que dans la vie booy déglu dara, tey man bu may déglu benn way, dama koy déglu pour dara. Léeg-léeg ma déglu ko pour sama neex-neex, mais am na way yoo xam ne su ma ko dégloo daf may naqari, damay jooy. Donc je préfère su ma amee lu ma metti, ma déglu way boo xam ne daf may defal, parce que man tout le temps nit ñi gis nañ sama stress yëpp, lu koy dindi mooy fecc ak way. Su ma feccee wala ma way rek, après sama stress jeex na. Man du ma kuy stressé di làqatu fenn, du ma kuy stressé di voilà. Man sama stress, tant que maa ngi déglu musique wala ma dem fu musique nekk, donc damay nekk ci jàmm vraiment.
Ñu gis ni tamit ci way bi yaa ngi appuyé ci ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, maanaam ay pauvre lañ.
Waaw.
Yaa ngi ci appuyé, wax nga ko presque deux fois, yaa ngi defar refrain bi. Ñaa ñi nga xam ni ñàkk nañ. Lan nga leen bëgg a waxal? Dafa mel da nga am foofu cri du cœur.
Waaw, cri du cœur mooy ku ñàkk na nga doylu, parce que Yàlla mi bind moo bind te yamalewul. Yàlla moo boole bind ba pare yamalewul, parce que tey Yàlla bu fekkoon ne dafa bëgg ñëpp yam, kon ñun ñëpp dañuy mel ni sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad. Donc Yàlla dafa bind te yamalewul. Donc ku am, xamal ne am nga, nga gestuñu sa ginnaaw. Yow mi ñàkkit, bu la bul ñànki wala nga jaay sa ngor. Man bëgguma ku ñàkk ba pare di jaay ngoram. Yàlla loolu la dogal. Man lu ma ñàkk ñàkk ñàkk, nit mënu ko xam ci man. Man munoo xam ndax dama am xaalis wala aw ma, munoo xam ndax munoo ma xamal dara, parce que tout le temps foo mu fekk man maa ngi nekk sama jàmm. Ku xeebul sa noos yaa ngi noos. Li ma waxoon ne su ma amul or takk plaqué sonalu ma vraiment. Man damay teg or sax takk plaqué dem sama yoon. Kon man ñàkk ak am yëpp laa yemale.
Da ngay
Voix Pendo tamit nit ku sensible la.
Waaw.
Mais par rapport ak apparence ak li muy dégage, da ngay yaakaar ni gangsta la genre.
Merci. Waaw, boo ma xamul nag soo ma xam, waa soo ma xamul, waa baat bi moo diis, parce que il faut nit ñi xam loolu.
Waxee rek da ngay
Bi ma nekkee xale, peut-être dama bëggoon ay jooy yu bari, il paraît que loolu lañ ma wax, moo tax sama baat bi toj. Mais soo ma xamulee, su ma la soree danga may bañ, mais soo ma jegee benn fan, xam ne man reetaan ci reetaan rek laay dox. Dama naqari deret nag. Naqari deret bi mooy bëgguma ku ma yeb, te jamono toll na foo xam ni boo mayee lépp, soo moytul gars yi dañ lay dóor fenn. Waaw, dañ lay dóor fenn fi, parce que dem na ba am na problème. Question bu neex la. Am naa ci problème mu sax avant ma doon am jëkkër, dama moom problème mu am jëkkër. Il a fallu que sama grand, maa ngi koy nuyu bu baax, Tange na ma il faut ñu def émission boo xam ne da ngay dañuy xam yow la kan, parce que man pour nga xam ma, boo nekkee ci biti mënoo ma xam. Gangsta nga may teg wala te ku mënta yóbbu boppam fenn. Man mënumaa yóbbu sama bopp fenn. Peut-être sénégalais yi boo leen ko waxee da leen di jaaxal, mais boo ma gisee sama apparence, ku bëri problème nga may foog, te fekk jàmm mën naa cee fay lu ne. Jàmm moo ma gën a lépp lu ma mën a am. Mais li ma bëggul mooy bëgguma ku ma déstabiliser si biiri nit, bëgguma ku ma def lu ma naqari si biiri nit. Soo ko defee si, soo ma ko defee man ak yow kese, amul problème. Mais boo ma ko defee même sama téléphone, saaga ma, waxal lu la neex, loolu du am problème. Mais boo ma ko defee si ay nit rek foofu noonu, waa li ma àndal mooy jug ma def dégâts, fekk nekkul man. Mais man sama intérieur, je sais très bien que ne rek man ku ma jàpp si téléphone sax da nga naan benn yow ku neex nga.
Man ki ma la tegoon du kooku. Man ku ma mus a xamanteel, fréquenté ma, nee nga ma baal ma àq, parce que boo ma xamulee mën nga maa juger, mais boo ma xamee après da ngay xam ne nit ku bañ ku ko yab la rek, mais nekkul nit ku bari problème vraiment, parce que bëgguma sax problème.
Mais je tenais à te féliciter.
Merci.
Li nga jot a réalisé bi lu am solo la. Tey bu ñuy xool ci montant li nga jot a créé, génne nga single, enchaîné ko li nga xamante ni moom mooy clip. Pendo, loolu c'est quelque chose. Fan nga jaar ci fond ba defar loolu?
Waaw, man yoruma xaalis de, yoruma xaalis de vraiment. C'est que nag dafa am.
Mais clip son bu génnandoo.
Waaw. Clip bu pak ngay wax, da nga naan clip bu pak.
Ak DJ.
Waaw kay, ak son wu Polyman. Donc loolu dafa nekk nit lu diis nag tubarkalla, parce que nag clip yombul, parce que da ngay génne ay fonds vraiment. Te man damay sant Yàlla nag bu baax a baax, parce que dama am peut-être ñoo xam ne ñoo nekk sama ginnaaw gàtt gàtt nag, muy koo xam ne xam naa ne yëgu ko sax te moo ko def, muy Wally Seck.
Wally mel.
Wally Seck Faramareen, moom yëgul ne moom moo def sama clip.
Loolu nu mu demee?
Parce que daf maa jox xaalis te xaalis bi xamul fu mu jëm. Daf maa jox xaalis te xaalis bi xamul fu mu jëm. Boobu man maa ngi waajal clip, yoruma dara, wéeruma fenn, am fit ñu bëtoor jaañ ma ba tamoon damel. Man lii laa def. Wally Seck jox na ma xaalis boo xam ne man xam naa ni xamul fan la xaalis bi jëm, te c'est pas la première fois. Lal bi may tëdd man, Wally moo ko jënd te xamul ne moo ko jënd. Yàlla moo bëgg dëgg, dafay ñëw ci man ñëwin boo xam ni Wally day jékki-jékki rek jox woo ma, ma ñëw, mu jox ma xaalis boo xam ne du moment boobu noonu dama koy soxla, dafay mel dañ kaa yónni ci man. Voilà, donc loolu moo tax ma lay wax ne léeg-léeg nit dina joxe kër jàmbur dépense te doo xam ne yow yaa ko joxe. Mais single bi mu nekk loo xam ne clip bi Jee Asu Sare jàpp na ci, sama xarit boobu nga xam ne dama koy remercier chaque jour, li ma koy wax ne ko yow yaay sama ministre de la finance, te loolu muy dëgg, muy moom daf may jàppale te Yàlla tax, muy sama mag, ma di ko gërëm bu baax a baax. Mais du ma fàtte aussi Mbay Ngom, suma directeur, parce que tamit dafay am ay nit yoo xam ne Yàlla mooy def ñu sopp la, bëgg la. Mbay Ngom suma directeur moo nekk cœur de ville Kaolack. Mbay Ngom, c'est un ami, c'est un frère. Mbay Ngom suma xarit la, mu nekk nit ku baax koo xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwul vraiment.
Wally Seck moo la jox xaalis bi nga ubbee.
Te yëgu ko, moom xamul sax lu ma doon def, waaw.
Tey jii nga bokk ci histoire, génnee single, génnee clip.
Waaw.
Wally Seck di génnee huit sons, fas yéene génnee huit clip.
Incha Allah.
Boobu coïncidence.
Coïncidence bi, xam nga Ibrahima lañ ko tuddee. Xalilulaay, xaritu Yàlla bi. Kon moom képp kuy def te Yàlla tax rek da ngay dajeeg Wally, loolu kese la. Donc album boobu man déjà jënd naa pare, man jënd naa démb si guddi, te maa ngi wax ñëpp di lancer appel na ñëpp dem jëndi ko ci internet bi, parce que plateforme bi mu koy jaayee lu neex la vraiment. Sama rakk jooju ma di ko ñaanal moom jabar ju baax, yal na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla defal Wally jàmm, bu jàmm jafe yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Moom laa lay wax ne la nit di nga def dimbali nit te doo ko xam. Bi ma jox xaalis boobu xamul woon fan la xaalis bi jëm, waxuma ko man tamit fan la xaalis bi jëm, jox na ma ko rek, clip taxaw na, def naa ko ci. Yaa ngi wax fond sànq foofu, damay ñëwaat foofu tuuti, parce que tamit man aw ma dara, Yàlla rek mooy borom jaam ñi, Yàlla mooy ki am. Mais daf maa booleeg ay nit yu baax, mooy Mbay Ngom bi ma la wax, mooy Jee Asu Sare mi ma la wax, ah muy ki nga xam ne tubarkàlla mooy soxna, mooy borom lii ngeen gis nii, mooy woykat bu ànd ak sponsor boppam, muy Fabio, muy sama rakk. Moom jàpp na ci sama clip bi, jàpp na ci sama son bi vraiment, parce que nit tamit ku gërëmul ni doo gërëm Yàlla vraiment. Voilà, ndax nit ku la jàppale tubarkàlla 10 dërëm sax bu ko ci defee da nga koy sant gërëm ko. Te man du ma gërëm ku ma defalul dara. Merci moo gën a tuuti ci moom tubaab, te boo ko defalul dara du la ko wax. Donc damay wax Mbaye Ngom merci beaucoup. Ah donc Dia Assou Saré merci beaucoup, waaye Wally Seck merci beaucoup. Waaye je tenais aussi à remercier Viviane, Yàlla xam na ko, voilà.
Penda, di la ñaanal nga am ci réussite bu Sa mag, waaye maa ngi dégg sa commencement yaa ngi wax wàllu wor, wàllu trahir ñoom seen yooyu.
Amin yaa rabbi.
Est-ce que yaa ngi sóoraale ne showbiz bi nga nekk trahir da sa yomb wala wor? Kon Penda, est-ce que mi ngi sóoraale loolu ci wala sóoraale wu ko ba loolu dal ko si muy doog
Voilà, daf ma dal.
Affaire bi métti na muy doog di ko wax nii quoi.
Daf ma dal, waaw, dama dal, daf ma dal. Xam nga nit du wax lu mu xamul. Kenn du na mu Michael Jackson te mosoo ko gis, kenn du na mu Jay-Z te xamoo ko. Léegi ah ñu dem. Ah léegi réalisation clip bi nag, dama ciy sant koo xam ne Muy Fatou, Fatou borom Abidjan, parce que am na benn yére boo xam ne soo gisee maa ngi ko sol, maa ngi yor benn kii nii, yére Abidjan, yére bi ma njëkk a sol ci clip bi, mu am vax bi, am affaire bi nekk fii tam, moom chapeau bi. Donc c'est une créatrice boo xam ne damay wax ne moom sama ivoirien bi laa koy woowee, mooy Fatou. Bi ma génnewee son ak Chérifou, Fatou moo ñu sololoon yére yooyu. Donc boobu mu ngi Abidjan, mais bu mu ñëwee Sénégal, képp koo xam ne nag soxla nga li nga xam ne moo di yére tenue yooyu ak lu mu mën a doon, mooy Fatou moo koy defar. Te Fatou nit ku xelam set la, ku ma neex la. Man je l'aime beaucoup parce que Fatou dafa am idée, donc dalay jox ay idée. Man bi ma ñëwee ne ko Fatou damaa génnee son bu mel nii, mu dégg ci Kora, Fatou ne ma kon lii ngay solo, parce que man du man maay décider sama bopp dara. Man le réalisateur moom mooy décider. Pak moom may wax ne ma lii ak lii ngay sol, parce que loolu moo tax tout le temps sama clip Pak moo koy def, parce que Pak moom may wax ne bugguma artiste bu man, bugguma artiste bu dëgër bopp, parce que boo laajtewul da ngay dugg ci ay erreur, comprendre nga? Parce que kenn xamul, te jàpp naa ne peut-être loolu ñu may wax lu baax la. Fatou su ma demee ne ko Fatou damay def clip, daf may wax tegal ma woy bi ma déglu. Su dégloo ne ma Penda lii ak lii ngay sol, lii ak lii ngay sol. Pak su may clip ma jox ko Pak ne ko Pak son baa ngi noonu. Pak bu dégloo, Pak moom may wax ne ma Penda lii ngay sol ak lii ak lii ak lii. Donc loolu Pak di ma wax ma sol ko, du ma ci teggi virgule, comprendre nga? Ne ma nii ak nii ngay def. Donc maa ngi gërëm ki ma doon maquillé, mais maa ngi gërëm aussi Sos Fall, parce que Sos Fall moo ma doon tàmm di maquillage doomu Mathieu, mais bii pas fekk ko nekk fi, mais dem ko koy gërëmee. Donc Pak moo ma jox tenue yi, bii nii bu rouge bi, Pak moo ma ne lii ngay sol. Beneen bu verte bi aussi Pak moo ma ne lii ngay sol. Kon benn rek laa gis mooy bi ma solee kiiwu nigérien yi, boobu Fatou moo ma ko jox. Bii Fatou moo ko ñaw, moo ko defar yëpp, moom moo ma ko jox. Donc artiste da ngay déglu, après mu ne ma nii ak nii ngay defaree sa bopp, parce que tam li ngay liggéey dafa laaj nga yaatal ko, nga ibbi ko. Donc maa ngi gërëm Fatou bu baax, Fatou l'Ivoirien, maa ngi lay gërëm, borom Pikine, maa ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pak nag dama koy bàyyi ak Yàlla, parce que nee naa kuy defaral Wally Seck clip, defaral Viviane clip, su fekkee ne man su ma la woowee, man mu xeebu mii, nga bàyyi sa lépp loo jàppoon ñëw ba sama kër, barke Seydina Muhammad, ñëw ne ma Penda lii ak lii ak lii laa soxla, lii ak lii laa soxla. Kon Pak dama koy bàyyi ak Yàlla, parce que tam aar bi il faut nga am fi yaay wala papa wala nga am foo wéeru fu dëgër këj pour mën a dem, du dëgg? Donc damay wax ne ku am nag ñu la jàppalee noonu, da nga leen di sant Yàlla, julli ci Moustapha bu wér a wér. Man aw ma dara, taxuma dara, mais Yàlla dimbali na ma ba su ma bëggee def dara rek am naa ñu nekk sama ginnaaw, parce que tamit artiste tam noonu la. Soo defee li ñuy wax lii, nga def li ñuy wax lii, da ngay essayer juste pour am ay ñoo xam ñu ngi sa ginnaaw. Donc damay gërëm Fatou, gërëm Pak bu baax a baax ci côté yére yi ak côté maquillage bi et tout, voilà. Waaw, tàggatoo bi nag damay gërëm fii ñu nekk nii muy dibiteri Uba, mu nekk Awa, nekk Uba yëpp, mu nekk nit ku baax. Ah, dibiteri Uba bi nekk Liberté 5, mu nekk suma xarit bu yàgg nag, tubarkalla. Ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uba, merci beaucoup. Awa, merci beaucoup. Ah, donc damay gërëm aussi sama famille, sama yaay, sama papa, sama rakk yi. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm aussi sama xarit boo xam ne mi ngi tudd Marème Soda, donc ak Oumy Gueye. Ah, maa ngi leen di gërëm bu baax parce que ay l'infatigable lañu vraiment. Di gërëm aussi Prince Abdallah bu baax a baax, mais maa ngi gërëm Mamour. Xam nga ñaw bu xonk bi, su ma leen waxee xale bi moo, xale bi toog nii moo ko ñaw. Mamour, kay toog nii tuuti pour nit ñi xam ne kii moo ma ñawal lii. Lu rouge li ma sol ak lu vert lépp, kii moo ko ñaw. C'est un jeune styliste, jeune tailleur boo xam ne xeebu ma ko, moom tam xeebu ma benn yoon. Mooy ñawal ay artistes yu bëri, moo leen di ñawal, mais kenn xamu ko. Donc damay bëgg toujours ñu jàppale xale yi, parce que kii moo ñaw. Su ma la xëy ne lii ma sol nii, kii moo ko ñaw, ak bu verte bi tam kii moo ko ñaw. Bu verte bi ma sol noonu, salopette bi, kii moo ko créé, yëpp création bi la. Donc Mamour, maa ngi lay gërëm bu baax, parce que nit ku baax nga, ku yàgg ci sonn ci man la, ku yàgg sonn ci samay mbir aussi. Di gërëm Bambara, Tay Bambara, di gërëm Thiat Fall, parce que nit nag xewle, ah, gis ay nit du bari mbokk, waaye rafet jikko la. Tey su fekkoon damaa bëgg fii fees dell ak ay nit, ñëpp dañuy ñëw, mais munuma ko, sama famille rek fees nañu fii nii. Donc sama ñaari xarit yi, Tay Bambara ak ki nga xam ne moo di Thiat Fall, maa ngi leen di gërëm bu baax. Ñi ñëwul nag, tubarkalla, dañoo xam ne rek dootuñu ñëw te duñu ñëwati noonu, dem ñu toog. Ndax nag man ku ma xeebal sama bés ma yeb la, te xas naa leen a yeb ba pare. Waaye damay gërëm ñi nga xam ne, parce que dafa ci boole waale ay histoire ale. Ok, ñoom nee leen waa groupe ba maay bés si nee leen Penda nee na moom du ma génn groupe bi, waaye bàyyi naa leen.
Donc damay gërëm bu baax a baax ñëpp, ah, Marème Soda, yéen tamit, yéen presse bi, parce que loo leen bokkul tamit neexul, du dëgg. Donc dama leen di ñaan nag ngeen ñuy dimbali des fois tuuti, di ñu jàppale waale si yenn titrage yi moo ñu metti. Loolu artistes yi ma ko wax, su ma ñëwee dama leen koy wax, ngeen dimbali ñu si, di ñu booster waale, di ñu may doole, parce que yéen yéenay suñu doole. Tey Mass, tubaarkàlla macha Allah, mu nekk koo xam ne ku ma yàgg xeexal la, maa moom dañuy xeex rek, mais bon, Mass léegi dafa changé, ma gis Mass kilifa we, Mass di def yëfi kilifa. Donc maa ngi koy teg si loxo Mass, yéen journaliste yëpp, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Ginnaaw bi ma gërëmee ñëpp, defe naa desewu ma kenn de. Vraiment maa ngi gërëm ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm aussi Laay. Waaw, dama am koo xam ne tubaarkàlla, Laay suma fans la, suma xarit la. Laay laxaat, laxaat, laxaat kaay, laxaat suma xarit la, laxaat gay suma xarit la, suma fans la, daf maa bëgg te Yàlla rek tax. Kon nit amul lu dul ku ko bëgg. Donc maa ngi koy gërëm bu baax, laxaat gay, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant, di la ñaanal, di la wax merci beaucoup et merci beaucoup à tout le monde. Clip bi nag mi ngi YouTube, ku ko bëgg gis demal YouTube, ngeen topp Prince Abdallah, bu leen ko bàyyi. Prince Abdallah le meilleur.
C'est bon. Alors mon frère, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar.
Rock Team Music.
Waaw.
Ñu bëri si Sénégalais yi gisuñ sa visage, xàmmewuñ la, mais à travers say œuvres yi ngay def.
Dëgg la.
Musique boo génne def na it.
Dëgg la.
Lu tax nga choisir bañ a feeñ?
Non, bañ a feeñ bi c'est juste dara, parce que temps moo dul am quoi. Tey jii da ngay nekk ci projet benn, am na yeneen projet yu lay xaar. Gisoo nii actuellement dama tardé. Te donc waroon naa fi nekk à l'heure. C'est parce que dama nekkoon ci yeneen projet, loolu la quoi. Mais nag pour man feeñ bi ak ñàkk feeñ bi yëpp pour man amul solo quoi. Li am solo mooy li ngay job parfait ba mu wër àdduna. Te Yàlla ak ñuy dimbali, aayu ñu ba ëpp, mais Yàlla ak ñu suturaal ba lu ñu job nit ñi bàyyi ci xel, lu ñu liggéey mu wër àdduna. Donc pour man loolu la quoi.
Lan mooy sa source d'inspiration ba foo wala fan nga jaar ba artiste boo defal musique mu lëmbee jamono?
Waaw, fi ma jaar bari na. Donc dama njëkkee Gambie laa njëkkee, te ku nekk Gambie xam na ne fa la ñu bari demoon rooti. Tey jii suñu papa yu bari jaar nañ Gambie. Donc Gambie fa laa jaar, xam nga, am fa lu bari. Donc bi ma ñëwee Sénégal aussi, ma def le mélange des deux, culture bi am Gambie boole ko bi am Sénégal, ak liggéey bu baax, liggéey hard working, di liggéey rek tout le temps, bañ a noppali quoi. Moo tax Yàlla ñuy suturaal ba lépp lu ñu liggéey aussi mu nekk tube. Te aussi yemuma rek ci man samay bëgg-bëgg bopp quoi. Damay déglu nit ñi tout le temps, damay def benn affaire, laaj nit, laaj keneen, demander keneen. Donc mélange boobu noonu ak accord nit ñi ak genre idée wu nit ñi mooy tax ba lépp li ngay def muy barke quoi. Parce que li may faral di wax rek, musique du liggéey benn nit, musique maanaam ensemble ñoo koy def. Léegi nag soo ko bëggee yemale ci yow sax, yow rek rek rek, amaana dina dem mais du sori. Mais nag soo puiser fu bari, demande kii idem, demande kii idem, mooy waral li ngay liggéey Yàlla di ko barkeel.
Attends, en tant que beatmaker, naka nga gisee son bi nga tëggal Pendo Guissé?
Waaw.
Moom nag dafa bokk ci artistes yi nga xam ne lu mu mës a génne day def hit. Maanaam Sénégal yi dañ koy challenge.
Waaw.
Est-ce que am nga ci yaakaar son bi mu
Mais bu baax a baax a baax a baax. Man li may faral di wax rek, maanaam dañuy liggéey rek joxe, mais liggéey liggéey di joxe aussi da ngay xam contenu bi, xam fan nga ko soxlaa ak xam ñan ñoo ko war a utiliser. Donc li ñu liggéey nii ci jamonoom lañ toll, maanaam warante, jaxasewante, jàmbuwante, te ci jamonoom lañ toll. Yaa ngi dégg? Te son bi am naa yaakaar ne su génnee dina def, dina yegg fi mu war a yegg.
Dina am coow ci réseau yi quoi.
Incha Allah, incha Allah.
C'est bon. Alors ku artistes yi bëgg a liggéey ak yow, pour boucler, naka la ñuy def ba liggéey ak yow ak fan nga basé wu?
Bon, man maa ngi basé fii à Dakar, sama studio mi ngi nekk Cité Alioune Sow. Ku nekk xam na Rock Team Music. Waa ndaanaan yu bari jaar nañ fa.
Ba cherul?
Waa, ku ma woo daal boo ñëwee.
Gars yi nee na après bés yaa toog ne yaa gën a cher ci gars yi. Ah.
Non, man taalibe laa rek. Ku ma woo daal boo ku ma woo boo ñëwee rek.
Daa inspiré.
Day inspiré moom. Da lay inspiré. Comme par exemple boo waree way fii, da lay wax ne penn yóbbul ma ko fii nii, parce que ñëpp ngi wax way bi, pourquoi ma aalu ci.
Waaw.
Moom xam na li tax ma aalu ci. Yow di dama ajal ma ko, ajal ma ko, ajal ma ko, ajal ma ko ci ko, léegi wàcceel ma ko nii nii nii, waa léegi raamalal ma ko noonu. Loolu tax ma woyee ko aal. Donc maa ngi koy gërëm bu baax a baax, nit ku baax la. Ba pare nit ku vrai la.
Ndeysaan, waaw.
Te nit ku vrai dafa jafe. Mooy ba mu nee Gambien laa xam ne kii dinañ mën a def, parce que man ku vrai laa mën a àndal. Vrai, waaw, man boo vrai dañuy ànd. Mais boo xawee def nii rek di kalaw kalaw duñ dem. Mais moom dafa vrai, bu la waxee day ñëw, day ñëw, heure bi mu la wax heure boobu lay ñëw. Bu la waxee lii laay def, lii laay def. Donc loolu moo tax moom daal Polyman maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Te xam ne du ñu yem fii nii, dina ma defaraat yeneen son, parce que man j'adore son bi mu but yi muy def nii.
Incha Allah.
Vraiment.
Macha Allah, macha Allah.
Moom mii nag moo tëgg but bi. Moo tax ma ñeme man, moom kii moo tax ma ñeme.
Jeex na.
Voilà.
Waaw, pour wax ci moom rek tamit, xam nga nit la ku baax, comme li mu ko waxee rek, maanaam ñi niroo rek ñooy ànd.
Man genre ñu bari parfois dañuy xam ne Poly dafa naqari deret. C'est pas du loolu de. Man damay naan la su ma la nee c'est bleu, c'est bleu, su ma la nee rouge, rouge la quoi. Donc man noonu laay dundee. Moo tax aussi bi ñu commencé di collaborer, ma gis ne nit ni mu mel noonu lay waxee quoi. Te doomu aadama yëpp noonu la ñu war a mel quoi. Waxal li nga feel, waxal li ngay dund, après mu jeex quoi.
Dinañ am chance ñëw studio ba seet si la.
Incha Allah, amul benn problème, dinaa leen xaar. Aja gay.